Ay woto yu rang gaare nag ci digg tali bi di xar kanam bi ñu fekk file ci marché bu Castor. Li ci ëpp nag di ay taxi indil jafe-jafe lool ñi fi yeewoo ci seen dem ak dikk. Coono bi ni mel nag, ñoom ñi la fi dëkk nag, bés bu Yàlla sàkk ñu ngi koy jànkonteel. Li waral ñu di ko naqarlu.
3 heures du matin dootoo nelaw ak ñoom. Benn ñaar 4 heures, 3 heures du matin ba 9 heures su guddi, 21 heures ñu ngi fii. Si lépp la ñuy dóor, loolu nekk la ñuy def. Dund goo xam moom ngay dund, boo amee malade mënoo ko génne jël oto, da nga koy yanu génn ak moom ba si tali bii pour mën a am sa oto. Boo dee war a génn fajar, da ngay gaare sa oto fii, mënut a gaare si buntu kër. Kooku lañ koy dund yàgg na, say wax nañu ñenn dindi nañ ko fi, ñoom ñu delloo si ko fi.
Situation bu mu ni vivre métti na. Xeexoon nañ ko depuis temps Salif Mbaye ba mu jóge fi, mais la ñu amoon si temps soit on l'a perdu. Actuellement, c'est à la municipalité de prendre ses responsabilités. Moo engagé wu jël municipalité, donc c'est à lui de faire son travail. Ñun duñu génn di faire la police devant quoi ça. Na maire bi ak préfet bi, sous préfet bi jóg assister population bi nga xam ne ñoom ñoo leen tax a jóg. Jaaykat yii seen alal la ñuy dajale jox leen ko, di leen ko neexal. Kooku nous sommes am na si ay preuves yu leer te du ñuy wax dawuñu si quoi que ce soit.
Jafe-jafe nag lal fu la neex ak gaare fu la neex nag du bëccëg du guddi. Ñoom ñi fi yeewoo nag, bés bu Yàlla sàkk rek noonu lañ koy dundee. Moo ne nag xamle nañ ni déposé nañu ay plainte yu bari ngir ñu indi saafara ci mbir mi, waaye antuwul.
Def nañ pétition, bind nañ plainte yóbbu ko ci maire bi, bind plainte yóbbu ko au niveau de la police. La police ni carrément foofu marché la, du seen compétence. Mais loolu police fekkee mën a assister population bi, mais ñun à quel sens se vouer? Ministre sous préfet bi moom it boobule def nañ fa, lancé nañ, def nañ fa benn kii kii plainte aussi, déposé ko foofu 120.
Chauffeuru taxi yi nga xam ne nag ñoom it joxoñ nañ leen ci baaraamu tuuma, ñoom it di ci indi ay tontu.
Ñun dañ nekk ci ruelle boo xam ne am na route principale, am na route secondaire, mais ñun bu ñu ñëwee, man souvent bu mu ñëwee, man ak samay élément, route secondaire bi laa leen di dugal loo. N'empêche que bon du fi ma leen di dugal du indi embouteillage, mais route principale bi, xam nga taxi bu romb gis moom it ku ko piis day gaare. Bu fa sottente bagage nekkee du sentir ne lii la ak lële, day taxaw yëpp. Léegi kële bu yàqee bu mu jumu, man lañ koy sëfal, parce que man mi nekk ci route secondaire bi, ku boot xaj nag bu ki baw la.
Ñoom ñi dëkk ci bërëb bi it di ñaawlu ñàkkuk yëngu kilifay gox gi ngir indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci marché beek li ko wër.
Maire bi nag wax nañu, toog nañu moom, jaar nañu fa bi, defu si dara. On attend les autorités yi nga xam ne ñoo nekk au gouvernement ñu jàppale ñu, parce que li ngay dund du ñun rek. Feebar mënoo génne dara, mënoo dindi loolu, luy dund leneen la du si biir. C'est boo jàddee fii di nga gis.
Suñu doole fan lañ ko jëm ak suñu yaakaar. Chef de l'État bi lancé appel ni carrément dina jox si désencombrement bi ak vraiment kii bruit intempestif yi gars yi vivre. Su foofu lañu yaakaar léegi sunu ay sunu fa lañ ko jëmale, mais côté jëm si beneen côté sonn noonu dootuñu si doxati quoi que ce soit.
Di wax rek ni ci 10 fan ci weeru avril bi lee nag, préfet bu Ndakaaru ak maire bu Jëppal Derklé di Cheikh Gueye sol nañ seen dàll ñëw file ci marché bi rek ngir saytu jafe-jafe yooyu lee. Ci kaw loolee sax ñu ngi xaarandi ab journée boo xam ne rek dinañ ko amal ngir waxtaane marché bi ak i jafe-jafeem.